أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعاذني الله منه وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني بكون الآن ضيقي أسل عاجلا بالبشر مع مرد حتى أقيم لدين الله أركانا يسر جوعي لتوبة واحمني وقني أذى الورى وتجب لي سما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك لرب مشيك بنا أجب وسلي بسلي من حلاسان دي محمد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñi ngi nuyu ñëpp rek tey di ndokkeel bu baax a baax ñëpp, jullit ñëpp ak murid yëpp fu ñu nekk rek ci màggal gi nga xam ne agsi na, muy bis bu tedd boo xamante ne ndamul ñëpp la, ndamul lislaam la. Kon moom Yàlla nañ ko Yàlla fekkele yëggi ko ay at yu bare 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 te nagul ñu ko. Xam naa sëñ Mamour Touré mi di ko sant bu baax nag, sant bu baax, fàtte nañ ko sant ca waxtaan bu njëkk wi bu ñu doon wax ci xutba tuum seen jàmbaar lool wax dëgg Yàlla alxadimi kooku. Yàlla na ko sunu borom kàttanal ba li mu yéene ci aw yi lépp sunu borom mottali ko bak Sëñ Tuubaa. Kon li ñu war a waxtaane waat day waxtaan, day tomb bu am solo boo xam ne jombul ñu bari gisaguma ñu waxee ko noona, waxtaanee ko noona daal ci xam-xam dëgg, mooy li ñuy tuddee ci biirum Ndar ba. Biirum Ndar ba mel na ne daa mel ne kilifa yi fekkante wuñu woon ca bureau ba. Kilifa yi di ay kàngam lool ñoo xam ne tubaab yi dañoo sélectionné tànn ñi nga xam ne dañuy woote na ñoom ay sëriñ lañ dëgg, du ay sëriñ dara képp, waaye ay sëriñ lañ, ay mursidin lañ ñoo xam ne dañuy toppatoo nit ñi seen ruux ak seen jëmm ba àggale leen ci seen borom. Ñooñu kon di ay kilifa lool. Ñu bëgg nag leeral Sëriñ Tuubaa wax position am, gisinam ca ñooñee. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi Ndar keroog, mbooloom ay kilifa ci turux yëpp ñëw nañ fa di ko ndokkeel. Xaritam ba mbokkam ma sëñ Malick, Alaaji Malick Si, keroog yónnee na ko, moom ñëwut waaye yónnee na ndaw jox ko turi asmaawu ahli badrin ya. Ba mu dikkee jox sëñ bi, sëñ bi ne ko Malick de xam naa dafa baax rek ci, waaye man jëmm Yàlla àndal loola. Kon moom kon Alaaji Malick kon moom kon def na kon lam man. Ku ne xam na ne bi sëñ bi jógee Mbàkke Bari di dem ba fa génne rek, sëñ Mbàkke Buso dafa daal di fajaru ñëw fa ubbi gaal yi, lettre yi nga xam ne da ko kilifa yi doon bind di ko wax ànd gu ñu ànd ak moom. Si sëñ Mbàkke Buso daal di jël lépp lakk ko, gas ko suul. Ba mu dëddee rek la tubaab yi ñëw di xool si ba xam bagaas ya nga xam ne kon tuuti kon rek tubaab yi fekk fa document yooyu te kon danañ sonal kon sëriñ soosé. Kon sëñ sëpp kon àndoon nañ ak sëñ bi kon ca liggéey ba. Muy lu am solo. Yaakaar naa bu ñëwee ci Irwa Unadim bi nga xam ne suñu ma dem jiw ko bind te waa Azhar mooloon ko, kana passe 238 la. Bu ñëwee danañ fekk ne sëñ Mad Lamin Jóob di wax ci bunt bi muy wax cofeel gi sëñ Tuubaa am ci jullit ñi. Mu ne bokk na ci li gën a na yéeme nga xam ne nett nañ ko. Mu ne li gën a yéeme nee na sopp gu mu sopp gaa yi ak ñeewante gu mu ñeewante jullit ñi, rawatina nag kilifa yi ay waygam yi. Mu ne su ma la dane wa mimma xakkaa lanaa min ajabi xubbihi wa agrabi shafaqatihi li xawaasi al muminin, xawaasi al muminin, ñi gën a gëm Yàlla. Nee na sëñ bi wax na ne ba ma nekkee ci géej gi jamono yi nga xam ne Tubaab yi dañ maa taxrib foofu, danaa foofu lu am solo. Ñiy bind, bindkat yi, nee naa leen buñ bind naf yu seex, dañuy wax nañu bind taxribu seex. Sëñ Tuubaa dafa bind taxrib lay bind ak xurba. Kon lañ kooku ab terme la, nañ koy jëfandikoo. Naf yu moom man ne buñ kat tàmm naf yu Samba Lawbe Faal, tàmm naf yu maanaam daa léegi Alburi Njaay wala yu mel noonu mën naa nekk. Loolu dëppoo ak exil. Exil mooy naf yu. Waaye ma Sëñ Tuubaa moom ci ay mbindam du jëfandikoo loolu, moom mi jëfandikoo taxrib, mooy tumurankeel. Nee na ci at yooyu ataani fi baadi sinniini ana axaana Muhammad Seck almaaruf bi sëñ Lambañ Seck, huwa wa axuna Muhammadu Jóob almaaruf bi ma Jóob maram sëñ Fetto, xarabahuma nasara wala adri ila ay jihatin. Nee na ay ci at yooyu dégg na ab xabaar dikk na ma ne ma kat sëñ Mouhamadou Seck mu te ñu tuddi ko te gën a siiw ci sëñ Lamañ Seck ak sëñ Mouhamadou Diop, nee na mi gën a siiw ci sëñ Mouhamadou Diop Marème sëñ Fetto, ñoom day tubaab yi dañ leen a tumurankeel. Nee na xaw ma fuñ ne. Nee na day booba aslamat alayya dunya wa takaddara waqti shafaqatan lahuma. Nee na man day booba nag bi lu amee, nee na sama adduna lëndëm na, suñ bi wax de. Nee na sama waxtu daal di nax ndax ñeewante goo xam ne na shafaqatan lahuma, ndax ñeewante goo am ci ñoom, ndax ne li anni laa uhibbu ay an yabtaliya mimma yukaddiru tawxidahuma. Nee na bëgguma kat ña doon na tooleen loo xam ne dana naxal seen tawxid aw yaslubuhu wala sax faru mu koy rëkki ngir ay coono ya tubaab yi mbandite ga ëpp na. Moo tax ku leen di roy da ngaa dof rek, da ngaa ñàkk maanaa. Su sëñ bi ne maadallah, yàlla mu su musal ci rek ki ngam. Sëñ bi nag nee na ba ma déggee xabar booba, yërmande gi ma am ci ñoom ak ñeewante ga ak ni ma xamee tubaab yi seen caay-caay, nee na fa tadaraatu ilallahi fiihima, ma daal di toroxlu jëm ci Yàlla di ko ñaan. Wa xultu yaa xayra xaafirin dunuban makka wa xayra xaadirin asiran fakka ufkuk riqaabal muslimina fakka wa kuffa anhu ma yajuru shakka. Ne ay waay, yow ngeen ji ci galakon bi ci ay bàkkaar, yow mi nga xam ne yaa gën ji mën a tijji tënkub ab otaas ku njëng ku ñu jàpp njaam, kon de maa ngi lay ñaan nga ci nga tinki, nee na tënkub jullit ñi, nee na nanga ko tinki te na nga leen fegal lépp luy bijji xaliyaar jeex jaaxaa. Ndax xam nga coono su mettee waa ji ma ne ah waaw man moom Yàlla mi ma doon liggéeyal moom, ah moom kon moom anam nag. Waaye sëñ bi nekk daal leen di wax loolu. Sëñ ma Lamin Jóob daal ni ñaari bayit yooyu ma ngi ci xasida gu ñuy wax wa maa yanfa'u naasa fa yamkusu fil ard. Loolu lu am solo la. Kon li sax li jëriñ nit ñi day mooy sax ci kaw suuf. Loolu kon lu am solo la, mooy kon kat ñoom seen gëm gaak seen yooya dana sax. Nee na si Lamin Jóob daal ne wala ala wusuli xabarihima ilayhi wajadahu fiiha fa nasaja du'a. Nee na mën naa am de booba bi muy digg xabar bi dafa fekk xasida ga sëñ bi di ko bind, mu daal ñu ci dugal ca biir. Loolu kon moom leer na. Kon ñu ne kon gaa yi ko dañ leen a boole gaynde ñu rey leen, maanaam ñu lekk leen ak yooyu. Daa mel ne kon ñii di kon xaa kon bokk ñu ci. Kon yaakaar naa sëñ Moussa Ka ma nga naan di lim ñeent ña, Cheikhu Ahmadou Aminata naan sëtu Matar Dumbe ma sañoon kokki Ahmadou Aminata ñoo ko sànki, maanaam ñoo ko yóbbu Gabon, mooy moomu 1895 ñoo ko Sëñ Tuubaa ñoo demoon Gabon, dellusiwaat na. Waaye nag wax nañ ne nuñ ko waxati Gore fa lañ ko téye woon ba fa la wàcc liggéey. Ak sëñ Lambañ Seck mi nga xam ne sëñ bi bari tudd na turam foofu, ak Makka Bara ma xaali Guèye, sëñ Modou duggee parcelle, laaj naa ko mu ne ma magi maamam la. Waaye nañ déglu fii nag loo xam ne ba tey moo gën a firndewu. Soo demee ci mañ moo xam bi nga xam ne moo nekk ci kaggu gi sëñ Moussa Diatara, boo demee foofa Da nga fekk ca Majmuwa ba page 95, da nga fa fekk jawaabu min ash-Shaykh al-Xadim fi Lambaréné ila Sayyidi Lambañ Sekk fi Luwaga. Dégg nga ni ko ni ñu tagge kooku mooy sëñ Lambañ Sekk mi ñu doon wax loolu, sëñ Muhammad Sekk moom. Nee na yaama xaysa si la 1318. Kon jëy sa sin kon teg nañ ci ab diir. Kon sëñ bi daal di wax ne salaamun tàmmun wa ikraamun am. Déggal nuyoo de ak a jëkk. Nee na nuyoo bu jëkk lool, mucc gu mat sëkk ak teraanga ju matale. Kon ma nga leen jox kon si seen gëdd ñoom. Daal ne wa ilaa jamii man maahu minal muminin. Ay sëñ Lamañ Sekk lay nuyu ak képp koo xam ne nekk na foofu ak moom ci way gëm yi. Waxul muslimin de, muslimin moom yomb na, kuy tuxaaka naan sàngaraaka njaaloo ka rëy nit muslim la, ci biir muslim la bu dee gëm na Yàlla. Su ko neexee julli, su ko neexee bañ a julli, su ko neexee woor, su ko neexee bañ a woor, kooku julli la. Waaye mu'min mooy ñi nga xam ne du ñu def dara dara lu Yàlla lu neexul ci borom bi. Ñooñu allazina amanu wa kaanu yattaqun. Gaaya ngoog amana rasul bima unsila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Koy yonent bi rek ñoom ñoo cee topp, saxaaba yeeg ñëpp ci biir mu'minin yi ci lañu dugg. Mu ne ko ama baad fa'lam yaa axi, déggal teraanga ji ko Sëñ Tuubaa jox. Ay waay, kon de koy wax ci ñoom war ngaa wax lu jëkk xanaa. Fa'lam yaa axi, yow na nga xam yow sama mbokk mi, bi anni lam ansaka mun su tafaaraq naa. Kon ñoom kon daje woon nañ kon ca Ndar ja, kon mën naa am kon bokk nañ gaal, waaye dañ leen a tàqale. Sëñ bi ne ko ay waay, fàttewuma la de, xanaa ba ñu tàqaloo ba tey, tàqalikoo ba tey de fàttewuma la. Kon yow fàttim nafsan, ay waay, kon na sa xel dal. Ah, wa qarra aynan, na sam xel ba tey day dal fii, amul bul am benn jafe-jafe coono yooyu. Kon nang ko fàtte, ndax man kat fàttewuma la. Wala tunsini, yow it déglul boo waxin waaye Sëñ Tuubaa ne ko sëñ Làmbañ, yow it nag bul ma fàtte fii saali du'a, sa ñaan yi day bul ma ci fàtte. Kon Sëñ Tuubaa kon jox na nga dëgg ko kooku de. Al anbiyaai alayhim salaatu wasalaam, na nga xamal gaa yi ñu leen ku muñ ci ñoom day dana am yoolob ña muñoon ànd ak yonent ya alayhi salaam. Mooy saxaaba yi seen daraja ya da nga ko am. Ah, sëñ bi ñooñu sëñ bi yëmu ci de. Mu ne fa kafa bi dalika faxra, loolu kat doy na nag pukkare nga ci nga am garaatu gaayoo ya doy na xanaa de. Ci ñii di xanaa ku koy wax ci ñoom du noonu, xanaa dof nga. Ay waay, ñii di xanaa ku koy wax ci ñoom du noonu, kon xanaa kon yow de da ngaa xamut ñàngale Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daal di waxaat ne ci ba tey ma nga ci lettre ba de, maan wa duumu ala qiraati rabbana laa tuzigh qulubana al aaya. Loola kon it ñun ñëpp it war nañ koo jël di ko jàng, ndax jamono nëx na de, ku yeex sa ngëm yàqu. Sëñ bi ne ko di leen jàng aaya boobu di ko werd, mu nekk werd. Mu ne ko na ngeen di jàngit wala qiraati rabbana ghfir lana zunubana wa israfana al aaya. Ba tey loolu day na ngeen koy werd. Lu tax zunubana wa israfana? Nit bu tënk ku nekk ci tënk-tënk rek bàkkaar ko tënk. Kon nag su bàkkaar ba jeexee tënk tënki ku daal di mën a am. Sëñ bi daal di ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon day mucc Yàlla na këpp ci seen kaw yërmande Yàlla ji ak barkeem ba. Daal di ne nag ah, waxat baasu ilayka allazi ijtamaa fihi al imaanu wal islaamu wal ihsaan wa tawxiid wal fiq wa tasawuf. Mu ne ko nag dangaa sakkoon ci man ma yónnee ne la ay téere lu fu jàppandi ci ay téere yi xam-xam diine yi. Ah, ne man day yónnee naa la li nga xam ne boole na xam-xam yi: al iman, islaam, ihsaan, tawxiid, fiq, tasawuf. Waaye nag am na loo bëggoon de. Wa ma kitaabul qur'aan fa manaani min baasihi ilayka ma alimta fi shar'i min annahyi bi hada alkitab laa yamassuhu illa almutahharun. Dégg nga de, sëñ bi ne ko Alxuraan de moom di Yàlla yónneewuma la ko ndax li nga xam, li tax yónneewuma la ko, li ma tere ma yónnee la ko mooy li nga xam yow ci sharia. Kon kooku borom xam-xam bu mag a mag la. Li nga xam ci sharia kat, ni sharia tere ñu alxuraan ji ñu ko jaaree ci la ci yoon woo xam ne ay yéefar la wala dafa salte. Lu am solo la. Mu ne sëñ bi dal ne fa laala llaahu yaati bil fath aw amrin min indi. Ay waay, mën naa am kat Yàlla indi ubbi suñ diggante tubaab yi ba li nga bëgg ci alxuraan ak lépp nga ci nga mën cee jot, wala boog mu indi ci mbiram loola moom dogalam ba lu ko soob mooy am. Mu ne ko nag ay waay sëñ Mouhamadou Seck, waalam bi anni ala xayrin wa afiya wa salaama zahiran wa batinan. Ne ko ay waay, na nga xam nag kat mbokk mi, man de maa ngi ci aw yiw, maa ngi ci jàmm, maa ngi ci mucc, zahiran wa batinan, ci sama biir ak sama biir, dara awma benn lor, awma benn naqar. Ne ko xam nga sama mbokk mi, lam ashtaki illa kasrata sunubi, man kat jàmbatuma dara lu may xanaa bari bakkaar. Oh, kooku di mbër la waay. Yarawna anfusahum dunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bi ijabati. Mbër baa ngoog de. Mu ne ko uyuba nafsi, ak sama ay bakkan, man daal sama problème daal moom loolu benn la, mooy loolu rek. Man daal sama ayib daal xaw ma nooy fexe ba mu nañ rek. Wa arju min Allahi taala an yaxfira lana wa an yastura uyubana fi daarayni bil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Ne ko ay waay, man de maa ngi yaakaar ci borom bi tabaraka wa taala mu jéggal nu nun ñëpp, suturaal suñuy ayib nun ñëpp ci ñaari kër yi, bu suñu ayib bu ñu ko fii, bu mujj ko ëllëg. Ci kan? Ci barkeb sallallahu taala alayhi wa sallam. Daanaka lettre bi ana kan ma ko bind? Ci Ubaydullah, njaamus Yàlla, Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullah albaki. Ah, gars yi de xanaa loolu leer nañ kon. Sëñ Tuubaa ngoog kon, ngaayam yaa ngoog, ku ne dañ leen a boole ak gaynde mu lekk leen. Yooyu daa mel ne waxi gone la woon, waxi Bàmba mos xam yi ñoo ko daa wax ak kuréelkat yi ci mbedd yi. Borom xam-xam yi nag bu ñu déggee nag gaa yi di wax lu wérul ci taarixu Sëñ Tuubaa, war nañoo jóg dindi ko, ndax nag kat borom xel yi kat soo waxee loo xam ne wérut, am xel mën na koo bañ a nangu. Te kon da yàgg, bu yàggee ñu yaakaar ne ah mbaa kon li murid yi wax lépp nii la mel, te loolu amut. Alaaji Malik Si bokkoon na ca ña tubaab yi ci woowoon gëstu mbiram bari na. Sëñ lew nañ ña seen moom it noona tubaab yi woon nañ ko gëstu mbiram. Waaye képp koo xam ne dañoo gëstu sa mbir nga ne man ab sëriñ daara képp laa, ñu bala ñi nga xam ne ñoo ne woon ñoom day ay mursid lañ woon, ay gidd lañ woon yoo xam ne dañu yóbbu nit ci suñu borom, ñooña lañ soxla woon, ñooña dañ leen ne yóbbu exil. Am na ci ñoo xam ne delsi wuñ. Ahmadou Aminata moom mooy wax sëñ Kokki moom di indiwaat na doon nañ ko jóge ci Gabon ba ca Gorée, waaye ci fa des. Waaye la gën a am solo kon mooy suñ wax ne bu ngeen muñee day da ngeen am yoolob ña muñoon ànd ak anbiya ya, te mu ne loolu day fa kafa bi dalika faxraan, loolu doy na sëkk puukare, doy na ci ndam. Kon yaakaar naa incha allah dañ am beneen dox, beneen daje boo xam ne mën naa am ku mel ne Samori Touré, ndaanaan lu mag la. Ñu bari ci noonu ni ko histoire mbedd yi di waxee dafa wuteeg loola. Kon na ci ci amee danañ ci def waxtaan woo xamante ne wu yaatu incha allah ngir nit ñi gën a xam mag ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.